Asalaamaaleykum mbokki internet STV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen dalalaat ci seen émission lamb. Tey ñu ñëwaat nag fii ci Géejawaay. Ku gis ki ñu toogal xam fi ñu ne, ñu ngi école de lutte Balla Gaye. Ñu ñëw seet si sunu coach, seet si entraîneur école bi muy Lamine. Lamine, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi leen di fay, di nuyu monde entier, di nuyu Sénégal gi yëpp, rawatina Géejawaay gii ñu fekk ak waa école 16 bi, ak di nuyu kulli mbër ak dirigeant ak supporter ak ñëpp sax.
Lamine, ñu ñëwaat tey fii ci écurie école de lutte Balla Gaye, fekk la fi nga entraîneur école bi. Ñu fekk ak engouement bi mu am tey, lan moo waral changement bu gaaw bi ci école bi?
Liggéey rek, liggéey rek, bëgguñu leneen lu dul liggéey rek. Te fii liggéey rek moo fi am, du leneen. Luñ toog waxtaanee la, wax dëgg Yàlla ñëpp bëgg pare pour defaraat, moo tax nga ñëw fekk fi tey lii nga fekk. Ba nga ñëw fekk fi leader bi muy Balla Gaye 2, au passage ma koy nuyu. Nga gis ko ñu koy teg ay coono yu métti, mu nangu loolu, ànd ak ceeg ay raqam ak yëpp nag ñuy liggéey daal, waaw.
Ñu gis ambition bi mu am ak ñi mu àndal. Wax nga ko léegi, mu ànd ak ay raqam, Balla Gaye 2 ànd ak ay raqam, waaye te taxu teewul ni moom dafa mel ni moo leen gën a bëgg liggéey bi sax. Loolu ndax loo leen toog waxtaanee ko la, wala loo xamante ne daf koo sas boppam, wala yow loo ko teg?
Non, loolu lu mu bëggal boppam, ndax nit moom ku neex a kii neex a jàppale mooy ko bëgg. Mais parce que lii mu nekk nii ak lii muy def nii da koo bëgg, looloo tax ñu ko ci pousser tamit, booy yeeg xarit booy yeeg ñoom ñëpp di ko ci pousser pour yokk ko jom, di ko motiver, loolu la rek. Te mu ngi ci.
Ñu gis aussi école bi, ñu fekk fii ay xale yoo xam yu doy waar, macha Allah. Fekk nañ fi ay Youssou Ndour, fekk fi ay fils de Balla, ay fils de Daaw.
Caatu Daouda Fall.
Caatu Daouda Fall. Fekk nañ fi booy yooyu yëpp, macha Allah. Nu mu demee ba ngeen mën a dajale booy yu mel noonu ñuy bërindoo ñoom ñëpp ci benn année, ñoom ñëpp ku ci ne di am combat?
Waa tey jii booy yi ñoom ñëpp mën naa ne ku si nekk sa làmb yaa ko bayal sa bopp, ndax mbër kenn mënu koo def kenn, mbër yaa koy def sa bopp. Say entraîneur jëw jàppale la, te ki bëgg rek mooy li ma wax rek, liggéey boo gisee ki bëgg moo neex a jàppale. Te booy yi fi lim yëpp, Yàlla def na ni am nañ ngëm-ngëm bi, bëgg nañ, te ñoom ñëpp bëgg nañoo mel ni seen tête de file, moo tax liggéey bi neex daal, jaar yoon.
Moo tax liggéey bi neex jaar yoon. Mais mu mel ni aussi tamit bàyyi woo leen ci dara, ndonte dénk nañ la xale yi. Sunu papa ndem si Yàlla Balla Gaye, même bi muy nekk ak xale yi sax teewul lépp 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 yow sa loxo la nekkoon. Da nga leen mayul dara, moo tax ñu jàpp ni li fi amoon, li fi nekkoon ba tey moo fi nekk, wala lan la? Lan mooy sa secret ak ñoom?
Waaw. Avant tout waa di ñaanal Père Balla Gaye Ndour fa mu tëdd gënal ko fii mu jógee, Yàlla yërëm ko te jéggal ko ay bàkkaaram, ndax tey jii ñun luñ doon rek ba mel nii rek tey moom la, ginnaaw Yàlla sunu borom. Waaw, mais tamit mooy comme ni ma la Baye Balla moom ba muy dund sax dafa jëloon lépp teg ko samay loxo di ma seetaan. Booy nag Yàlla def na ñoom xam nañ mooy li ma leen wax rek, man tey nit laa koo xam ne li may def dama koo bëgg, dama koo gëm, moo tax ma ciy nekk ak ñoom chaque jour, di leen teg ay coono, di leen teg ay difficulté, te wax dëgg Yàlla ñu nangul ma ko nag, waaw.
Waaw, ngeen Lamine, ñu dugg tuuti ci Balla Gaye. Ngeen jëm ci combat bu am solo muy seen diggante ak Gris Bordeaux. Ngeen jotoon laale ak moom. Balla Gaye ñu gis ci fi mu jugee, muy combat moom ak comment dirais-je Bombardier. Mu jëm ci Gris Bordeaux. Ndax Balla Gaye day génnaat dem, wala nii ngeen commencé ak moom noonu ngeen fas yéene liggéey ak moom muy combat am ak Gris Bordeaux?
Waaw, Balla Gaye tey jii li àdduna ak li ñëpp doon jooytu tey jii mu ngi ci. Ñu ngi ñaan combat bi mu jëm la 7 août moo Gris Bordeaux, sunu borom defal ko ndam. Te incha Allahu rabbi si kàttanu sunu borom gëm naa ne Balla dina ko daan bii paa wël mit gànnu. Te loolu la ñuy ñaan.
Ngeen koy waaje Sénégal, ngeen waaje wala sawaay day génnaat?
Non, pour le moment mu ngi fii daal, mu ngi fii di liggéey, di def li muy daj nii. Su demoon Europe ak dem fu mu mën nekk mënu koo daj, ndax fii liñ la wax rek làmb Sénégal la quoi, du Europe. Te suuf saa ngi fi, contact baa ngi fi, ngemb ngaa ngi fi, mu ngi ci waat. Si li mu nekk nii loolu la gëjoon def depuis 2010 te mu ngi ci waat.
Parce que dégg nañ aussi benn interview boo def. Nga ne Balla Gaye bu 2000 2000 2007 jàpp 2010 nga soxlawaat te di nga ko indiwaat. Et puis que tamit aussi ñu ñëw gis liggéey boobu nga koy liggéey ak moom.
Waaw, mooy yoon, man lépp lu may wax rek dama siy boole ngëm-ngëm ak tamit ka ma koy defloo mu bëgg. Mais wax dëgg Yàlla jox na ma boppam ba teew rek yéen a ngi fekkee du ma ko defloo dara mu ne mu sëqat. Li booy di def lay def, te comme te Yàlla suturaal na ko ba li xale yi di def mu ngi koy def rek, kon war nañ mën a xam ne Balla mii ñiy wax naan mënul dem ak mën naa dem dañoo xamul. Balla xale la ba léegi, ndax man mii rek nee naa leen judduwuma te man Balla maa ko mag. Kon ku naan mag la ak naa nga mënatul wala dara, li si kanam raw li bët, nañ ko bàyyi mu làqatu nii rek liggéey. Yàlla baax na ba la 7 août incha Allah ba mu simmee ko dinañ gisaat leneen, te li ma leen waxoon di ngeen ko gis.
Looy dénk waa Géejawaay?
Waa di leen ñaan rek, di leen wax na ngeen ko ñaanal, jàppale ko, soutenir ko comme nii ngeen di ñëwee chaque jour di ko dooleel. Nañ ko continuer def noonu, ndax moom loolu la soxla, nitu jom la, bañkat la. Yàlla sunu borom dina ko jàppale bu baax a baax ba combat bii di ñëw Nañ ko ñaanal ñun ñëpp, suñu borom dina ko may ndam incha allah rabbi. Am naa ci yaakaar bu baax a baax.
Jaajëf coach Lamine, ñu ngi lay ziar di la kontaane, di la wax kontaan nañ lool ci dalal bi ñu dalal.
Waaw, ok Moussa, kontaan naa bu baax, di gërëm nag sama doom Assane Diop. Waaw, mu ngi nekk sa Italie. Waaw, di doom si Ñaay Mbay, sama doom la, sama xarit la, ñu koy wax Giri. Maa ko yar fii Lamsar, mu nga sa Italie te daf may toog soog du naan ma Papa Lamine tudd ma, ndax fii sama xarit yi dañ may bëgg di gis te sama doom la, sama fils la.
Kon ñu ngi koy ziar bu baax.
Waaw, Assane maa ngi koy nuyu sa Italie. Waaw, Assane Diop.
Jaajëf, jaajëf, jaajëf Lamine, jaajëf.
Ok, kontaan naa bu baax, jaajëf.
Kon mbokk internet yi, loolu lañ leen indiloon tey fii ci écurie Balla Gaye. Après ñu jéem a xool gars yi, ay mbokki Balla Gaye, ay nitam, ñu waxtaan ak ñoom. Waa mbokk internet yi, ba tey fii ci écurie école de lutte Balla Gaye, ñu fekk fi Souleymane, muy kenn ci waa kër Baye Balla yi. Souleymane, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay nuyu Moussa, suma xarit bu baax bi, di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu àdduna yëpp, di nuyu bépp doomu Géejawaay, di nuyu bépp doomu aadama bi nga xam ne naf su nga yor di nooyi, di leen jox seen wàccuwaay, di leen jox ci, di nuyu suñu yaay yi nga xam ne ñoo ni ci biir kër yi di sëy, ndax yaay joo gis bu sañoon bu juree doom, doom jaa koy gën.
Souleymane, ñu fekkaat la tey fiñ la daan fekk, muy école de lutte Balla Gaye, ñëw fekk fi Balla Gaye 2, muy tête de file école bi. Noo leen gisee Balla Gaye?
Waaw, Balla Gaye dafa nekk koo xam ne champion la, di ndaanaan, am loo xam ne da ko def ci yoonu làmb, kenn du ko fàtte. Mu sëgg bëre, di bëre di daan, di bëre di daan, ba doon roi des arènes. Li mu war a indil Géejawaay yëpp indi na ko, li mu war a def def na ko. Ñun dañ koy ñaanal suñu borom di ko bàyyi ak sago bu amee wér. Mbër yi fi nekk yëpp am nañ problème, ponkal yi mën nañ ko yeb nag, mais booy duñ ko yeb de. Booy ñu ngi nekk si temps bi di këlam, du ma tudd seen tur sax di leen may buzz, mais yamb kase lemul, faaw suñu borom tàbbal ci dooleem.
Mais Balla Gaye bi ñu gis tey dafa mel ni Balla Gaye bu 2010 la jàpp 2012. Lan mooy secret bi ngeen lan ngeen wax ak moom?
Dañ ko wax rek mu suul ay tànkam, ndax boo gëstoo di gis mbooloo mu bari di ñëw ci yow, nga tëddaat tëddaat yow du gis ay néew ay nit, kon da ngay xam sa bopp, te xam sa bopp gën ñu wooloon naan la kii nga doon. Te Balla Gaye da di koo xam ne monument la biir Géejawaay. Bu Géejawaay bëggee làmb wala Géejawaay bëgg bruit, Balla Gaye la. Ndax Balla Gaye moo fekkoon Géejawaay fu sori fu kenn nekkut, Balla Gaye di woon waa Géejawaay yoon ba tey mu am yoon ba doon roi des arènes. Balla Gaye garab góor doon penc la, doon na ko pare, lawbe du ko gis ndax gore su ko. Yàlla moo ko fa def nag, moo koy aar, moo koy wan yoon. Barki sëñ Fallou Mbacke, cooli mën naa bari de, waaw buñ suulee ay tàkkam dëgg sëgg bëre suul dëgg bëre, Balla Gaye ñëwul kenn ci làmb. Balla Gaye li mu war a am ci làmb yëpp am na ko, Père Balla def na ko suñu papa ja, di ko ñaanal suñu borom xare ko, di ko xare àjjana ci barki Baye Laay moom mu yaakaar. Te laay njëkk te laa ilaha illallah mooy mujj, te ginnaaw ndeeg Baye Laay mooy dogal. Barki sëñ Fallou Mbacke, Balla Gaye ñëwul kuy takk sër, ku ko yab nag da nga ko fekk muy nelaw wala nga fekk mu tawat, mais Balla Gaye mu wër dara jotu ko, amul góom, amul dara lu koy metti. Barki Sëriñ Tuubaa bu la nee da ngay jaar da nga fay jaar, ndax yow Moussa xam nga li ma la wax bu baax, ndax mbëri bëri woon démb ak barki démb ak mbëri war a bëree, boo ma laajee kuy mbër mi ma wax la ca, laaj ma kuy mbër mi.
Kuy mbër mi?
Balla Gaye 2 mooy mbër mi.
Waa mbokk internet yi, ba tey ci écurie école de lutte Balla Gaye, ñuy war a waxtaan ak Garga ak doomu ndayam Bébé Garga.
Bébé Garga.
Bébé Garga, ñu gis seen préparation, ni ngeen di préparer lamb. Tey ñëw nañ fekk ak engouement bi am ci école bi, lan moo waral loolu?
Waaw, ñu ngi lay nuyu, di nuyu ñi nga xam te ne ñooy seetaan à travers site bi. Waaw, école moom lii la baaxoo quoi. Waaw, école de lutte Balla Gaye ko xam-xam ne dañuy liggéey. Buñ amee combat ak buñ amul combat yëpp dañuy liggéey, waaw.
Da ngeen di liggéey, mais bon, da ngeen di liggéey, mais école bi daawul mel nii ñu ko fekkee tey. Lan moo waral loolu?
Waaw, dëgg la, école moom toog nañ ay at boo fi ñëwee ay ñaar nit nga fi fekk, ay ñett, mais dañuy santaat Yàlla bi nga xam te ne grand frère ñu ngi retourné waat di ñëw pour jàppale ñu quoi. Waaw, loolu la.
Noo gisee seen leader muy Balla Gaye numéro 2, ñu ñëw fekk ko ca nañ ko xamee woon démb, Balla Gaye ak suuf gi, Balla Gaye ak entraînement genre boobu muy def ay njaabu golog yooyu, nan nga gisee Balla Gaye?
Waaw, li mi ngi liggéey, wax dëgg Yàlla mi ngi liggéeyaat, mi ngi weer préparé yeneen avance yi nga xam te ne moo nekk si kanamam, mi ngi liggéey bu baax.
Mu war a bëre Gris Bordeaux mois d'août, da ngeen koy bàyyi mu dem wala da ngeen di continuer ak moom nii?
Waaw, ça dépend si coach yi rek, xam nga ñun moom ndigal la ñuy wéyee, waaw.
Kon ñu laaj coach yi ak dirigeant yi noo leen waajee Balla Gaye.
Waaw, am na combat moom mi am na combat.
Ah, soo dafa am combat moom ak
Waaw, daa am combat.
Waaw, dama am combat après koor gi quoi, waaw.
Après koor gi la.
incha allah ko war a bëreel.
Waaw, combat yi nag bëgguma wax ki may bëreel quoi, parce que dañoo nekk si disque kii, dañuy kii nii rek mais taxawal quoi.
Kon ñu laaj dirigeant yi loo leen préparé, ni ñu gis nañ ngeen ni ngeen di préparé Balla Gaye.
Champion Mboro dégg nii, Mboro de waxal.
Salaamaaleykum. Mbër moom mbër bu ndaw la, amul lu muy wax. Balla Gaye suñu patron, dañ koy ñaanal rek.
Mais mbër mu ndaw ay doon mbër mu mag.
Waaw, loolu la ñuy ñaan Yàlla, moo tax ñuy ñëw ci école bi chaque jour, bàyyi suñu yite di ree fii suñu bopp ba Yàlla ñëw incha allah. Balla Gaye dañ koy encouragé, di ko félicité, xam nga mu gën a jàpp, xam nga champion la, moom mooy làmb quoi.
Mbokk internet STV, ñu ngi leen di ziar, di leen wax ni tey fii lañ ñëwoon ci Guédiawaye, école de lutte Balla Gaye numéro 1. Ñu ñëw fi tey fekk fi Balla Gaye 2 ak ni mu ñëwee, fekk fi entraîneur am Lamine ak ñi muy liggéeyandool, mbëri ndaw yi, ñoom ñëpp fekk nañ leen tey ak ni ñu ñëwee. Franchement mu doon benn lu ñu jaaxal ci école bi tey. Kon ñu jox leen dig daje prochaine fois incha Allah ci leneen. Jaajëf waay.